Wala lan ngeen def déjà ci sur le plan de la lutte pour mu fu mu nekk?
Dugal nañ benn kayit pour sàkku ñu bàyyiwaat ko, bàyyi négandeku, ndax kuy yoon tëral yépp pour mu mën ko am. Jàpp nañ ne Pape Alé matala na ko. Jébbalaat nañ sàkku boobu yoon, ñu ngi xaar li ci yoon di wax. Déposé nañ ko semaine bi ñu génn.
Ngook situation am dafa aggravé wu moos tey. Ñu bari jàpp ni bras de fer bi ñuy def ak taskatu xibaar bi dañ ko war a dakkal laataa ñuy egg ci le pire.
Te bu boobaa ñu nekk responsable bi. Dañu génn ci kaso bi Pape Alé Niang. Lépp mënuñ ko régler, lépp mën nañu ko régler. La ko commencé ci jàpp bu njëkk ba ak bu mujj bi yépp, am luñ ci mën woon a am beneen yoon bu ñu ko mën a jaar. Foog ñu bàyyi xel ci ni gémmañu taskatu xibaar kenn mënu koo tëj. Pape Alé mënoo fexe ba bu génnoon tey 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 tey, bu lekkee ba suur naan ba màndi dana wax. Waaye wutal leen ko ba den métier. Yow bi ngay jàng da nga jàng àtte, kii jàng bind, kii jàng menuisier, kii jàng leneen, moom wax la jàng. Journaliste la, ci la amee terangam ba mujj nekk journaliste d'investigation, di def ay investigation. Mais bu fekkee wax na loo xam ne arrangé wu leen, mais méthode bi est-ce que mooy jàpp dugal kaso? Pape Alé bu génnee tey tey minuit dana wax. Parce que nag kenn du leen nangul démarche bi ñu bëgg, muy nañ tëj gémmañam, nañ damm xalimam. Ah, kenn ñaanu ko yàgguma sax tudd baat bi muy dee. Mais buñ ca yeggee nag ñu xam ni golo ci ndigg lañ koy yeew. Dañu libéré Pape Alé mu génn. Beneen bi ci des mooy ñun taskatu xibaar yi bu ñu interpréter suñu yoon nekkul ci interprétation. Actuellement li ñu ñor mooy Pape Alé génn. Parce que kenn ku nekk yaa danger bi dal Pape Alé Niang tey. Parce que fi ñu toll ci wàllu fi ñu toll ci fi réew mi toll ci wàllu politique, enjeu yi ne suñu kanam fii ak présidentielle yi. Mënoo fexe ba càmbar, mënoo fexe ba duñu wax, mënoo fexe ba duñ la taxé am fu ñu la féetalee. Mais boo am courage, am détermination pour jàkkaarloo lépp, daañu la dawloo. Te bu ñu la dawloo, gars yi ñoom dañuy def seen ay bureau, yow nga nekk chômeur, ah, parce que xamoo lu dul tasum xibaar. Nañu génne Pape Alé Niang la pure di am.
Si situation bu critique, Fatou Abdou, mu boole ci grève de la faim, boole ci également di bañ bépp soin boo xamante ne war nañ ko ko defal.
Waaw, mu mën a jox situation metti, parce que nag dañ naan ko àttuwul di nga àtte. Te it seetaanee ba bay woy mbuus, gàcce lay doon ci ñëpp nag, parce que bu boobaa du yem ci taskatu xibaar yi. Te ñaanuñu Yàlla mu ko xëy suba ñu di ko jël photoom di ko partager Facebook ndax dara dal na ko ci loo xam ne kenn xaaru ko woon. C'est le moment de crier haut et fort pour la libération de Pape Alé Niang, parce que Sénégal la dëkk, doomu Sénégal la, il a pratiqué ce métier de journaliste. Mu nekk koo xam ne jaar na ci ay organes de presse, fu mu mës a jaar nekk mu def fa liggéey bu jaar yoon. Aujourd'hui li nga xamante ne moom la ñu ko njëkk a tëjee, fii la ñu toog ne war am encore leneen li nga xam ne moom la ñu ko tëjee, def communiqué ak li nga xam ne moom la def, ça fait deux, parce que bokkul benn yoon boo xam ne yëkkati na kaddu def live moom ci pom lu mu def direct, lu dul dafa intervenir ci benn live boo xam ne mi ngi doon am, te c'est sa liberté. Il est journaliste. Li nga journaliste dafa rimer ak liberté. C'est vrai que nag liberté bu nekk dafa am fu muy yem, liberté ak li nga xamante ne moom mooy responsabilité ci li nga xamante ne moom ngay def ne sa liggéey. Nañu ko libéré balaa gàcce di ci am. Nañu ko bàyyi mu ñibbi ci këram, def liggéeyam dignement ci li ñuy xaar ci liggéeyu journaliste. Mansour dafa wax lu am solo: mettons de côté les considérations que Pape Alé fii la nekk, Pape Alé bi mu génnee lii la wax, wala Pape Alé lii la def. Je pense que le combat kese la muy la presse doit se mobiliser pour la libération de Pape Alé Niang. Ñu taxaw ci nag balaa ëllëg leneen di ci am loo xamante ne boobu waa kenn du ko bëgg.
Ak Fatou Abdou, diwaanu Ziguinchor tàngoon na jër tey ci altine ji. Ay pneu yu ñu fa lakk moom la ñu mënoon nemmeeku ci mbedd yi. Xetu pneu yooyu le foo toll di ko xeeñ ak itam xetu sax lacrymogène yi ak bruit bi. Naka noonee lenn képp moom moo ko waxal, mu di ab manifester boo xamante ni étudiant yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru yu dëkk foofule ca Ziguinchor ñoom ñoo ko amaloon. Li waral seen mer nag mooy dogal boo xamante ne autorité municipale yi dañu ko jël ne contrat location ab immeuble ci Ndakaaru bu étudiant yooyu le dëkk. Kon contrat boobu dañu koy dakkal. Contrat bi ñu ko signé woon mooy équipe bi nga xamante ni moom moo fi nekkoon te jóge fi. Ab étudiant teg nañu ko loxo, ay élèves ñu jëlee leen ci seeni ay biir école. Abdourahmane Diallo, suñu correspondant Ziguinchor, la ñu ci
Na torop ci biir commune bu Ziguinchor. Li waral li ni mel, étudiants yi nga xamante ni ñoo bawee ko Ziguinchor nekk ca l'université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñoo daal di perturber système éducatif ba laata nag ñu taal ay pneu. Loolee andi jiixi jaaxa ci dem bi ak dikk bi ci biir ville bi. Li waral ñu def li nel
Tey dañu ñëwoon fii Ziguinchor pour naxarlu suñu benn contentieux bi nga xam ne moom la ñu am ak mairie bi, benn ñàkk déggoo. Depuis janvier ñoo ngi fii di négocier ak ñoom, di xool nu ñuy def ba ñoom ñu delloo ñu contrat bi nga xam ne Abdoulaye Baldé moo ko joxoon étudiants yi ci benn immeuble R+3. Donc tey instant bi mairie bu fekk daa wax day dagg contrat bi, ñun loolu la ñu mënul nangu, moo tax tey ñu ñëw fii ñuy wone suñu naqar.
War naa toll ci lim bu 100 ci ay étudiants yi nga xamante ne bu ñu moyul nañu leen expulsé ci immeuble bi nga xamante ne moom la ñu nekk occupé depuis atum 2017 ca Ndakaaru.
Lii nii waruñu ko seetaan, ay centaine de jeunes ñi nekk Dakar ñi dem jàngi, ñi leen di dàq fu ñu dëkk. Kon ñoom nañu yeewu, ñu jox nu nopp bu baax bi régler problème bi ni mu gën a gaawee.
Ci kanam situation bi li ñi nga xamante ne ñoo di étudiants yi fas yéene wu banque seeni loxo, ñoom nee nañu dinañu xeex bu bés bi nga xamante ne moom la ñuy satisfaire seeni doléance.
Non, bu régler situation mooy jàng du am, ndaxte dinañ tere kenn du jàngi, aussi tali bi kenn du fi dox. Moo tax tey ñu wàcc déloger lycée yi, école yi, bàyyi ñu kenn ba pare ñëw baare yoon bi.
Ginnaaw.
Bëggoog Fatou Abdou, contrat boobule ñu dakkal tax na lu ëpp 100 étudiants fi mu ne ci Ndakaaru amuñu fu ñu.
Waaw, déjà loolu dina doon lu metti ci étudiants yooyu nga xamante ne dañuy wax ne l'État, c'est une continuité. Li nga xam ne moom mooy mairie également continuité la war a doon. Dafa am lu ciy faral di am, c'est-à-dire que aujourd'hui mairie yi dañuy faral di jàppale étudiants yi, jàppale certes parce que seeni ko la ñu jóge, mais également sur le plan politique, pour gain politique. Ndax étudiants yooyu ñuy jàppale wutal leen logement, ñoom la ñuy faral def bu élection jotee ñu tegi cas pour que ñu dem voter localité ba ka nga xamante ne moom moo di jàppale. Maintenant, est-ce que la mairie de Ziguinchor a aujourd'hui les moyens pour que mu continuer fay location boobu nga xam ne mi ngi ko doon fay étudiants yooyu nga xam ne ñu ngi fi woon? Bu fekkee ne dañu ko rompre, année bi jeex na ba beneen année ñëw, est-ce que entre temps am na waxtaan boo xam ne d'une manière très sincère entre la coordination des étudiants ressortissants de Ziguinchor ak la mairie de Ziguinchor, ndax am nañu ci gafa gi loo xamante ne mën nañu ko continuer fayal ko étudiants yi? Hors de question yoo xam ne entre ñoom, rawatina ay ndaw yoo xam ne dañu jóge sa localité, fekk say localité ñëw Ndakaaru tumranke ni mu yombee, nga xam ne les chambres d'étudiants bëriwul. Déjà da ngay gis chambre boo xam ne dina bari loolu ay étudiants yoo xam ne ñoo fay fanaan. Bu ñu leen loger, li gën a rafet moom mooy ki nga xam ne moom moo fa nekk mu def effort fexe ba wutal foo xamante ne dañ fa mën a nekk ngir seen jàng mën a ñoñ. Mais loolu aussi dafay ànd ak waxtaan. Génn manifester, sànni ay pneus, je ne pense pas que loolu mooy solution bi, parce que nag du force, amul dara loo xam ne obligation la à ce qu'une mairie prenne en charge les étudiants des ressortissants de sa localité pour wutal leen dëkkuwaay. Daf koy def parce que daf leen di jàppale, parce que jàppale ne ay ndaw lañu yoo xam ne war nañu am fu ñu dëkk pour mën a jàng, pour mën bu ëllëgee ñu tekkil seen bopp. Mais du obligation bu ñu war a forcer wala tordre le bras à la mairie à ce que mu def ko. Donc nañu toog waxtaan, trouver une solution à ce problème.
Mu ngoog, du obligation moosu Fatou Abdou wax na ko, waruñu woon jiital waxtaan bi mu wax, bu ko defee étudiants yi ci seen bopp jéem a ut solution xëy na mën a am en attendant.
Ousmane Sonko dañu koy fàttali ni dafa am espoir, muy yaakaar bu aw askanam am ci moom. Bi mu faloo xat na pour tabax Casamance, dafa laaj ay cotisation. Deuxième chose bi, li étudiants yi am bu ko yokkul waru koo wàññi. Wax day sant dëgg mbaa mu sant naneen. Espoir bi mu jox Sénégalais yi, jox ko waa Casamance, jógee Casamance jàng si Dakar doy na coono. Fi nga war a dal nga am ko wala ñàkk koo am doy na coono. Xam nga ni dañuy du obligatoire, mais mairie bu nekk dañu koy nawee mu taxaw ay étudiants wam yi nekk fenn te cosaaw no wu ñu fa. Mairie yaa ngi ko commencé bàyyi xel depuis ñu créé université Gaston Berger bu Saint-Louis. Dañu commencé étudiants yi fay dem di jot ay subvention mu dem Casamance. Tey Casamance gi Ousmane Sonko jiite, am na étudiants yi fa nekk yépp te dëkkuñu fa. Bu ñuy ñëw day ñaawalante ci seen biir, parce que am na ci étudiants yoo xam ne seen maire yi du leen jëlal bus, du leen fay dëkkuwaay. Mais am na ci ay étudiants, mën naa jël ñaari communes yu denn, muy commune Sindia ak commune Malicounda. Commune Malicounda dañu leen di jox bus bu leen yóbbu, jox leen bus bu leen di jël leen en charge ca fa ñuy logé wu. Loolu espoir la ci xale buy jàng commune am. Ousmane Sonko loolu bu ñuy wax dëgg, en réalité waru koo dakkal. Comme da ko fay fekk te mu nekk askanu Casamance, te mu nekk doomu Casamance, boo ko bu ko dakkalee da nga li nga def du yoon. C'est ça la réalité. Étudiants yi nekk fii, dëkkuñu fi, di fi jàngee, seen mairie da leen a war a dimbali ndimbalim fekk. Xam nga Fatou, budget du judd ak dooleem. Dañuy tabax benn budget. War nañu def nii, war nañu def nii, war nañu génne subvention bi, lépp ñu dugal ko ci budget bi. Boo xam ne dañuy dajale xaalis muy dem trésor public. Moom bu defee mandat pour ñu fay immeuble bi xale yi dëkk dafay sotti. Nañu jël en charge comme ni ñu jëlee woon en charge logement wu étudiants yi dëkk Casamance te nekk fii ci Dakar. Bu ko maire bi daggee tegu ko ci. C'est ça la réalité.
Mu ngoog Mansour, ñu wutali beneen diwaan muy Saly, wax ci collectif bi xeex ngir défense ak sauvegarde bu intérêt bu Saly.